Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wan wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sërmal ci ab yonentam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi nga xam ne sëriñ Abdou Samad moo koy bind ci loxoom, moom sëriñ Souhaïbou radiyallahu taala anhu. Tey nag sunu salaatu mooy allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin salaatan tutayibu biha ayshi fi daarayni wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaaman tusallimuni bihi min alxisaabi wannaarayni wal aarayni. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen. Yow buur bi, Yàlla na nga julli ci sunu sang, Yàlla na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa. Mu tàmbalee ko baatub Allah, te li ëpp sëñ bi ci ay salaatoom noonu lay tàmbalee. Muy ñaan Yàlla ak toroxlu ci Yàlla, wane ne Yàlla rek moo soxlaalul kenn dara te ñëpp ko soxlaal. Woo ko ci turam boobu ba noppi nag ne ko Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy sunu sang, mooy sunu njiit, moom lañ topp ci ginnaawam, waaye mooy ki nga xam ne mu am wilaaya ci ñun, mooy sunu kilifa. Waaye nag maa ngi lay ñaan julli googu nag na doon julli goo xam ne day teeyal sama dund ci ñaari kër yi. Ñaan ci barkeb salaatu gi mu am dund gu teey, dund gu barkeel fii ci àddina ak ci àllaaxira. Nga xam ne dund gu teey mooy dund goo xam ne day fees dell ak yiw, fees dell ak ngërëm. Waaye nag taxul mu yem ca, mu ne wasallim alayhi wa ala alihi wa sahbi, na nga sëlmal ci moom ak ñi ñam ak saxaabaam. Ñaan julli googu nag sun borom di julli mu law ba ci ñooñ yonent bi ak saxaabaam yu tedd yi. Wasallim alayhi wa ala alihi wa sahbi, nga xam ne Yàlla wattu leen, sàmm leen ci bépp aw ay, lépp luy manquement. Mu ne nag kon loolu nag na doon sëlmal goo xam ne julli goo xam ni sëlmal goo xam ne nii wala dolli wóole goo xam ne ci may muscalee ci xisaab. Xisaab mooy bis penc ñu teg la ca kanamu sun borom di la laaj say jëf yi nga jëfoon ci àddina. Kon nang ma musal ci barkeb sa dolli góolu gii, sëlmal gi may julli ci yonent bi ak di sëlmal ci moom, nang ma musal ci barkeb loolu, sëlmal googu ñu may régler ëllëg di càmbar samay mbir. Wan naaree ni nang ma musal ci sawaras àddina ak sawaras àllaaxira. Sawaras àddina mën naa fekk tekki ay fitna, mën naa tekki fitna, mën naa nekk tekki mbugal ak ay fitna. Sawaras àllaaxira nag moom ñëpp xam nañ ko. Wala aaree ni mooy nag ma musal ci gàcce àddina ak gàcce àllaaxira. Kon gis ngeen ne salaatu gi salaatu gu am solo la. Képp ku koy jëfandikoo, Yàlla dan la jox barke ci sa àddina, jox la barke ci sa dunduk àllaaxira. Nga xam ne dund gu teey ngay am, dund gu paisible, dund goo xam ne da ngay gërëm rek, nga xam ne da ngay am yiw yëpp rek, yiw maanaa ak yiw xissiya. Waaye ku koy jëfandikoo da nga mucc ci tiitaange yawmal qiyaam, da nga mucc ci xisaab ak azab ak xiqaab. Xisaab ak azab ak xiqaab day tax nga mucc ci mbugalum bàmmeel, day tax nga mucc ci regla ga, day tax nga mucc ci sawara. Moom salaatu gi képp ku koy jëfandikoo, képp ku koy jëfandikoo it, maanaam da nga am jokkaloo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon salaatu gi daal salaatu gu am solo la. Te xam ngeen ne julli ci yonent bi gépp ko mën a doon day dàq stress, di dolli aw yiw, di yokk aw fan, di dolli barke ba barke boobu di sar ci say ñooñ, rawate nag salaatu ala nabi ko xam ni mi ngi bàyyi ko ci Cheikhul Khadim.
Kon salaatu gi daal mu ngi nii, salaatu gu am solo la, gu am doole la, gu am maanaa la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.